Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxiru waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tur, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Indi nañ ci ki nga xam ne que mooy borom Alxuraan ji, borom moomul Alxuraan de, dafa bëgg Alxuraan. Pour Sénégal moom mooy loolu, wax fi dafa jafe. Ki bëgg Alxuraan, di faj ci Alxuraan, di ñaan ci Alxuraan ci lu dagan, nekk Tiwaawoon Pël, di borom jinne yi ak rab yi nga xam ne que yooyu moom ak dëmm yi, yooyu day lijjanti seen mbir. Ki nga xam ne que ruqya lay def, kooko di kan? Aliou Dieye. Aliou Dieye am na nag yeneen yu mu boole ci émission bi yoon bi, ndax am na yoo xam ne que daal nee na da koo mënoon bañ koo def ba pare di ci maandu, mais gis na ne léeg-léeg nit a ngi ci dem ci sëriñ di ci daj coono yoo xam ne que mën na ñàkk, moo tax mu boole ko ci biir naa ko indi ñoom xeetu bayraak yooyu war ne noonu kenn dàq ko ko moo ko tegoon na leen tal lii rek, mais gis na ne nit ñi ñi ngi dem faneen di ci wuti ba pare di ca ba ñàkk ca am lan bëgg ba seen alal di ci dem, te comme ñëpp d'accord na ne sérieux na, kon moom mu continuer baax baas mas nun gi daal nga xam ne que ku ñëw këram loolu nga bëgg ko mën nga ko amaale bu baax a baax. Dinañ ci ñëw. Aliou Dieye, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, surtout ci diaspora bi te namoon la, te diaspora bi moom naa ñëw waral lu ko waral.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه خصيصا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا الله أن نجزيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه يا الله. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu équipe bu Tektal bi yëpp, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mi nga xamante ni yàgg nañoo jàppale ñu ñëw fii di def émission ci jàmm ak salaam. Ñu ñaan ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, sëñ dégg ma naan sëriñ moom du fi nekk sax di wuyu ay sëriñ ak yooyu. Aliou Dieye ngay bind, ku bëgg a xool ay émission am yàgg rek dugal ci biir Tektal nga def Aliou Dieye rek, di nga gis ne moom kàngam la ci mbir yi daal. Te wax dëgg Yàlla dafa xaw a naqari deret, comme am na ñoo xam ne que dinañ laajaat nga tënkal ñu rek benn minute ci yow ñi mii ñu invité. Intellectuel nga, ingénieur nga, doon liggéey ko espagnol, am lu la dikkal ci mayu Yàlla nga ñëw di faj ak ñaan, nga xam ne que bu doon da ngay de wut alal, diplôme bi nga Macky Sall dàqu laa jàng, ëpp lay diplôme, maa matal nga lépp, ay espagnol ngay liggéeyal, doon loo xam ne que yaa na ko fu ñukk nekk ci lii, te say mbokk ñoo lay indi seeni mbokk, say mbokk ñu nga di leen faj, te ñeneen ñi bu duggee ci leen seeni mbokk dañ leen jàppee dof. Kon tënkal ñu loolu rek ñu soog a dugg ci leneen njëkkanteeg temps bi.
Waaw, loolu dama koy tënk tënk bu rafet. Leen rek laa la ci wax, di nuyu sama ancien Samba Ndiobène Ka, foofu rek laa koy tënk. Sama ancien de l'ENSA de 2 ans ou de 3 ans. Bi may liggéey, Yàlla dogal na jaar na fu bare foo xamante ni liggéey nañ ci ay projets yu bare bare bare. Mu nekk koo xamante ni sama xarit la. Mu nekk koo xamante ni wax dëgg-dëgg Yàlla, man léegi laa xat, mais au moins woon audience si moom, damay dem directement dugg wax ak moom li may wax génn. Yal na Yàlla defal ko jàmm ak salaam, jàppale ko ci mission bi muy doxal ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Defe naa fu ma ko tënkee foofu rek baax na. Waaw, fu ma ko tënkee foofu rek baax na, parce que sama vie professionnelle bëri na ci mbir yu nga xamante ni liggéey nañ ci man ak moom. Waaw, Samba, yal na Yàlla jàppale ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Samba Ndiobène Ka moo nekk actuellement ministre de l' agriculture. Jaar na élevage, mu nekkoon élevage, après mu nekk développement communautaire, léegi mu nekk ministre de l' agriculture. Yal na Yàlla yokkal ko doole et puis yokkal ko ay grades yu bëri. Mais pour encore revenir, lii Yàlla moo ko dogal si ñun, ñu nangu ko. Parce que comme ni nga ko xamee rek, am na loo ci xam, xare la woon. Man même bu ma xoolee ba xool xam ni lii dëgg la te mën naa si jàppale ay nit.
Bi ma ci bëggee dugg quand même yombul woon parce que nit moomul boppam. Mais góorgóorlu naa ba man ci taxaw pour mën a jàppale nit ñi. Te nit ñi ma siy jàppale ñu ngi gis seen njariñ. Que nit ñi gis ma fii ñu bañ ma gis. Nit ñi maa ngi leen ciy jàppale. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah, jërëjëf. Kon kooku mooy Aliou Dieye, borom rab yeeg jinne yeeg yooyu di ciy dugg bu baax. Defal bindal bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul keex ci saal bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir, dina leen wan ay éléments ak yépp fu mu jaar ak rab yi ak jinne yi, xeetu faj bi daal ni muy demee. Ñu leer na kii moom du njabarkat, du xërëmkat, ci lu sell lay dox. 77 263 88 48, 77 263 88 48. Bindal ci écran bi numéro bi, am na WhatsApp. Aliou Dieye, 76 469 16 74, 76 469 16 74. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, nga fekk ko dis nga soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën a lépp. Yow mi nga xam ne que nag da nga nekk bitim réew, ngeen jokkoo ci WhatsApp bi, yéen ñaar ngeen waxtaan. Bitim réew bi nag faaw am lu ma ci leeral. Moom dafa demoon ba gedd client ku nekk bitim réew, yaa xam France, États-Unis, Allemagne, foo mën di nekk, boo ko woo rek mu ne munuma laa faj, munuma laa ñaanal. Ndax lan? Ay xeetu wax yi ma mën a ko noo sëñ bi nag wax dëgg Yàlla, man ñii seetaan Tektal danoo bëri macha Allah, te ñu bëri ci diaspora bi leen dëkk, te diaspora bi daanaka lu ma sol ñoom la, lu ma lekk ñoom la, lu ma naan ñoom la. GP yaa ngi dëkk di ma indil, xam ma fa bari bu ma solee dootuma xam fu mu jógee, ndax nit yu baax. Ba nii sànq nii rek Sow Mamadou Sow ak may yónnee teraanga Allemagne, façon yi mel noonu, nga comprendre nga loolu mooy diaspora bi. Léegi nag foo dem mi mel ne jigéen ñi am na jigéen ñu sikk, góor ñi am na góor ñu sikk, mais boo na jigéen ñi loolu da ngay tooñ. Léegi nag diaspora bi da nga leen mere woon ba bàyyi leen ñaanal, ma waxtaan ceeg yow ba d'accord nga ngir samay kàddu di nga leen di faj. Léegi li la naqari lépp wax leen ko ñu xam ko pour ñu moytu ko.
Waaw sëñ Cheikh, xam naa dinañ ci dugg après.
Waaw.
Gis nga faj yombul. Moo tax ngay bëri di gis seetkat.
Waaw.
Mais fajkat nga gis ko yombul. Gis nga day am nit bi nga xamante ni day ñëw léegi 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 léegi, def naa ko ba tey, ñëw léegi léegi nga laal ko léegi léegi ak lu mën di indi ñetti jinne, ñeenti jinne, juróomi jinne, fukki jinne, nga laal ko léegi mu pare ci, du fa jaarati. Nga am ko nga xamante ni benn jinneem rek il faut nga jëlee ko 2 semaines. Parce que du jinne caaxaan. Xam nga mos naa fi wax ci première émission bi, ma ne jinne lu tax muy am pexe yëpp lenn rek la, mooy possibilité de camouflage. Jinne foofu mooy jinne bu rëy, jinne bu ndaw. Mais jinne nekkul ci affaire taille, affaire doole, affaire non. Jinne bu duggee nit rek ndaw na.
Non.
Bu duggee nit rek ndaw na. Mu ngi mel ni général de l'armée boo xam dañ ko fekk si kër nit muy sàcc.
Tuutal na bopp.
Tuuti na boppam ba pare. Jinne noonu la demee, bu duggee nit rek ndaw na.
Waaw.
Amatul lu ñu ne foofu naan ko jinne bu ngan la ak jinne bu ndaw na. Mais problème mooy capacité bi mu am ba mën a camoufler wu, préparer wu avant muy dugg, foofu la problème bi nekk. Moo tax nag da nga siy gis ne léegi nag client yi mënuñu bokk. Nit bu ngeen di liggéey da ngeen di waxante dëgg. Moo tax boo ñëwee di kii di fayu, da ngay am ñaari attitude yi. Mooy da ngay ñëw faju parce que da nga am lu la jaaxal.
Daa am lu la jaaxal.
Bul joxee xam-xam. Lii terrain la bu nga xamante ni buñ fi nekkoon suba ba ngoon dañuy wax ci benn thème, bu subaa ñu wax ci beneen. Bul ñëw di jaay xam-xam. Xamoo moo tax, mënoo moo tax. Kii tamit day ñëw wakkilu jëm a jaar ci Yàlla pour ce problème sotti. Loolu mooy première chose. Deuxième chose, boo ñëwee amal patience, amal dal.
Dal.
Mais yow li la dal bu fekkente ni dafa métti tam ba mu jar ngay percuter.
Dama njëkk a temps bi ak élément yi ma yor, waaw.
Waaw, loolu moo tax rek ak nu mu mën di demee rek, man mi ko daan def te boobu fekk na sax dama nekkoon ci échauffement rek, dugg ma woon si kii bi.
Waaw.
Comme léegi maa ngi si biir terrain bi bu waaw, te ma ba ma nekkee si échauffement maa ngi leen di régler seen problème.
Léegi moom da ngaa gën a dugg ci biir. Waaw.
Man ma nekk si biir terrain bi léegi defe naa léegi laa ko gën a man, mais ak dal ak comportement.
Léegi nga ko gën a dal daal.
Mais sinon boo amul dal, amoo comportement bu baax, ñun loo yor rek mën nga ko garder, soxlawuñ ko.
Parce que man am na koo fi koo xam ne que sax Angleterre mu wax ma ne ko mënu laa ñaan, mu ne waa lu nekk ci man ki nangu maa faj, ma ne ko nii moo tax léegi li metti bitim réew tënk nga ko, tënkaat ko rek ne lii laa bañ rek ñu xam.
Waaw, dama bëgg rek boo ñëwee pour faju, nga ñëw pour faju te nga bàyyi nit ki ak sa bopp, nga tey.
Waaw.
Parce que gis naa ci cas yi ne gis naa ci koo xam ne sax dafa dem ba nga xamante ni dafa mujjee mel ni ko ab sëriñ la.
Ab sëriñ la.
Booy wax sax muy wax te la muy wax noonu xamuñ ci dara.
Jeex na, comprendre xamu ci dara.
Te xam nga doo bëgg nit di wax ngay nekk foofu di kii ak moom ko foo xamante ni dara nekk fa ngeen di werante, amul benn njëriñ quoi.
Amul benn.
Loolu moo tax boo ñëwee daal, bu ñu ñëwee ñoom pour faju, nga xam ni kii mën na faj, na ñëw rek teg seen bagage rek te déglu.
Koo doyul bu mu la woo sax, ku la doy daal na ñëw. Kon am na benn 1 minute 21 élément ñu seetaan ko.
Deret lañ ko wax, yaa ko wax, man waxuma ko. Roccikul si bopp bi, roccikul si bopp bi, roccikul si bopp bi, roccikul si bopp bi mu gaaw. Roccikul si bopp bi. Roccikul si ginnaaw bi mu gaaw. Roccikul si ginnaaw bi mu gaaw. Li si ginnaaw bi nga génn.
Jërëjëf Aliou Dieye, 1 minute 21, 1 minute 21 bi moom noo koy résumé ñu dem ci leneen.
Bi kii benn soxna la bu nga xamante ni ñoom sax ñett lañu woon bi ñu ñëw ci kër ga, mais Yàlla dafa def comme li ma doon wax léegi rek. Kii ñetti jinne ñoo nekkoon ci moom, ñett ñoo nekkoon ci moom. Bi mu ñëwee ci bis bi lañ ko dindi, mu jeex ci bis bi. Mais comme ñun suñu xam-xam si jinne, même tey boo ñëwoon ñu dindi lépp ba mu leer nañu lépp jeex na, dañ lay jox rendez-vous nga ñëwaat. Boo ñëwee ñu contrôle la.
Ñu contrôle la.
Dañ lay xool parce que li ñuy def dañ ko maîtriser.
Macha Allah.
Maanaam nekkul lu ñuy làmbatu, ñun dañ ko maîtriser, li ñuy def dañ ko maîtriser. Bu dee jinne rek, rab, nitu guddi, def def ak ñoomi cat ñoom seen, duñ si wax lu ñu xamul.
Dëmm da nan nga koy lijjantee moom dëmm ba du dugg nit wala kum dugg nga dindi ko?
Waa dëmm moom bu fekkente ni dindi moo gën a yomb dindi jinne. Non, jinne dañ ci am va et vient, mais dëmm duñ ci am va et vient.
Mais dëmm da ngay seen lu tax fii Sénégal nit ñi baatu ku ni tooñ la ñuy wax, te li ma jaaxal daanaka ku yorul rek, ku féexul la ñuy jiiñ dëmm daal, daanaka boos yi duñ leen jiiñ dëmm, lu tax?
Waaw, c'est que dañ ko affecté rek ñi nga xamante ni dañoo ñàkk, mais loolu du explication, loolu baaxul, loolu du explication. Moom boo ko mënee tëgg bu baax, dafa nekk koo xamante ni ci nit la bokk.
Ci nit la bokk.
Waaw, ci nit la bokk, c'est-à-dire nekkul benn mbindeef bu nga xamante ni dafa génn nit. Xam nga loolu moo tax mag ñi doon wax ni boo tuddee sa làmmiñ ni dëmm am na, boo dee Yàlla lakk la. C'est-à-dire que boo jàppee nii en fait am na beneen mbindeef bu nga xamante ni en dehors de jinne ak nit, kooku am na, dafa mel ni da ngay weddi Yàlla. Parce que Yàlla nee na wa ma xalaqtul jinn wal insa illa liya'budu. Ñaar ñi nga xam ne dañoo am xel ma leen di laaj ëllëg mooy nit ak jinne. Donc boo indee une troisième du baax.
Du baax.
Mais problème bi mooy nitu guddi nag mu ngi si biir nit.
Jeex na kon. Abonné leen Tektal TV de, bés furus bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi dañuy dem xooliwaat tamit beneen élément, 4 minutes 49 secondes ci Tektal TV.
Waaw, soxna si, soxna si, voilà. Assane, kii ab genou la fi indi.
Tànk bi met.
Ndigg ginnaaw moom loolu la jàpp. Man xam naa ne ma xam bu yàgg, xam naa ne am na lu ko téye. Lan laa doon bañ a wax, parce que su ma ko waxee bu dee jinne day wut pexe. Loolu laa doon wax sànq nii, du ma fi wax ak moom. Jinne dafa bëri ay pexe. Moom xam nga bu ñëwee wax loolu, man xooluma tànk bi ak genou bi ak digg ginnaaw bi, man xam naa ni am na lu ko téye. Heureusement nag bi ma duggee ci moom ba laal ko, mu ne ma nitu guddi la, mais dafa soxor, nangul wax. Yaa ngi dégg? Ma rek donc dama ko bëggoon wax ak moom génnee ko foofu laay njëkk jaar, mais dafa bañ. Moom nee na ma nitu guddi la, wax na tur bi sax, mais ci biir action bi la waxee tur bi. Mais nag léegi bu bañee loolu dama koy rey. Yëg naa ko bi ma ko rey tamit, yëg naa ko, yëg naa ni mu def, yëg naa ni mu génne, yëg naa ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag bi mu paree ci noonu, ci la njëkk a jug taxaw, ma laaj ko di ko ndax jeune bi mu fëgg fëgg tànk bi ni ma yëgatuma ci lu bari, ndaka ndax wet bi mun ma yëgatu, mu ni ginnaaw bi mun ma ginnaaw bi maa ngi ci tuuti rek. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi nag jege si tuuti, jege si tuuti. Moom mooy ndey mbir gi, dama ko bëgg a laaj léegi lan ngay yëg ci yaram bi d'une manière générale, ndigg bi ak tànk bi la ak ginnaaw bi, loo ci yëg actuellement?
Looy yëg ci tànk bi? Sedd na bu baax. Ndigg li nag loo ciy yëg? Dem digg ginnaaw gi tamit?
Moom ko dafa wiccax.
Ah.
Dafa wiccax, yëkkati tànk bi, tànk bële la. Lem ko, lemal genou bi, moom am na équilibre. Équilibre am nag jaaxal ma, man mënuma lii, man awma équilibre bi. Damay déséquilibré wu. Waaw, moom am na équilibre. Natt na ko bu baax. Dara nekkul ci, macha allah. Yàlla na Yàlla saxal ko ci noonu. Bu ko defee dafa am ay bagages yu koy jox rek mu kii ko, sangoo ko tuuti, diwoo ko tuuti ak jeex na, incha allah rabbi.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla yemale foofu. Yàlla na Yàlla def loolu fàddu la abadan. Barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. C'est des méchants parce que li ma ko teg yëpp mu ngi yuuxu. Man yuuxu ba sës, mais nangul wax turam, nangul débattre ak man daal.
Nangul wax turam dafa soxor.
Parce que tur bi moom bi may wax ni ma nitu guddi la, wax na tur bi, mais après nangoo ko waxaat, nangu see jaaraat.
Nangu cee jaaraat.
Moo lay wan ni fi ñu la bëgg a yóbbu. Lu métti loolu nga leen teg yëpp te duñ nangu. Moo lay wan ni ñoom dañu am intention pour rey la. Seen intention loolu dong la, rey la dong lañ bëgg, du leneen. Kon donc macha allah, sant Yàlla, alhamdulilah, asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Aliou Dieye, gis nga fii moom 4 minutes 49 secondes, loo ciy wax li?
Waaw, kii soxna si moom ku seetaan vidéo sax moom moo waxal boppam ak ki mu àndal. Man xaw ma leen.
Ndeysaan.
Moom sax dafa jóox parce que dafa am bis yoo xam dama koy liggéey ak bis yoo xam dama ko liggéey. Mu ñëw ànd ak ki mu àndal ni ma, ki mu àndal ni ma man Tivaouane Peulh fii laa dëkk à côté, xam naa la. Man nag soxna si mu ngi jógee côté Koupentoum. Moom nag li ko dal mooy ndigg li dafay metti, tànk bi day metti ba ci wet gi daal, benn wet gi day metti.
Ndigg. Masha Allah.
Bon, man bu ma expliquer rek comme vidéo bi nu ñu ci waxtaanee man ak moom, bu ma expliquer rek ñaaw naa njott ni am na lu nekk ci moom.
Am na lu nekk ci moom.
Effectivement bu ma ko tegee jaaro bi rek mu daanu.
Mu daal.
Waaw, bu ma ko lijjantee ba pare nag, bu ma ko lijjantee ba génnee ci nekk ci moom ba pare, si laa ko laaj.
Waaw. Waaw.
Vidéo bi dañ koy seetaan, bu ma si laa ko laaj, bu ma ko laajee nag da ngay gis ni loolu nekkoon ci moom muy ndigg li, wet gi, tànk bi ba ci kaw bi sa waay di génne da koy dindiwaale.
Du koy dindiwaale.
Bu paree ñu laaj ko mu ni dara jotatuma, dara métteetuma.
Kon xam nga nu may def jaaro bi moom dama fi ñëwaale comme kon seetaan ngeen naa leen indilaat élément de bu baax a baax. Abonné leen Tektal TV rek, indil leen koo xam ne que ku bëgg lu sell, lu dagan faj boo xam ne que amul njabar, amul xërëm, amul ñàng, amul ñàngal, lu dagan lay nekk ruqya. Aliou Dieye, jaaro bi nga tudd, jaaro bi bokk ci li nit ñi gën a bëgg ci sa liggéey, te jaaro bi nga ne daal nu mu demee sa jaaro lu mu wundi ci njariñ, limal ñu ko ñu dégg rek.
Waaw, kaaraange lay dox d'abord, premier kaaraange lay dox ci lu jëm ci jinne, rab, nitu guddi, def-def ak cat.
Kaaraange benn. Waaw. Jinne, rab, nitu guddi ak cat.
Beneen bi mooy day dox ci bayre.
Day dox ci bayre.
Mais bayre boo koy liggéey da ngay liggéey bayre bu nga xamante ni nit ki attan na ko, jig na nit ki.
Bayre. Attan na ko.
Xam nga déggoo ñu ni siiw du jàmm borom.
Siiw di jàmm borom.
Waaw, moo tax bayre noonu lay mën a demee, bayre bu nga xamante ni jig na nit ki.
Jig na nit ki.
Beneen bi tamit mooy day dox ci ubbiku.
Day dox ci ubbiku, maanaam say mbir ngay xamanteeg ñu baax, di am lu baax, di dem fu baax.
Ubbiku ci loo xam ni comment dire encore, ànd na ak njiglaay.
Sa liggéey di dox njiit laay.
Parce que wërsëg mën nga am lu bëri loo xamante ni taxaw sa loxo. Mën nga am ubbiku mais du la wàññi dara, du la jariñ dara.
Du la jëriñ dara, lu ñëw rek.
Mais ubbiku bu nga xamante ni tamit dina la jariñ. Waaw, ci ñett yooyu lay dox. Waaw, ñett yooyu lay dox, waaw.
Ñett yooyu lay dox. Macha allah. Di ngeen ko li mu wax bu baax a baax a baax. Jaaro bi léegi ku jigéen bu ci bëggoon takk bu rafet wala nii rek lay mel.
Non, du mel nii rek. Jigéen moom, xam nga jigéen ci l'islam ñun dañuy fexe rek ñun ñu am conformité avec l'islam.
Ah, comme neex mu indi jaaro boppam sax.
Jigéen bu ko neexee mën na indi jaaro boppam.
Bu ko neexee indi jaaro
Waaw, bu ñu ci waxtaanee ba pare rek, bu ko neexee mën na indi jaaro boppam. Mën na ko def jamaa, mën na ko def or, mën na ko def lu ko neex, mën na ko boole ak yeneen yu ko neex.
En tout cas da ngay tëju daal.
Très bien. Te aussi man maa koy mën a tëj. Day nekk loo xamante ni format bu nga xamante ni quand même man maa koy mën a tëjal sama bopp, parce que am na format yoo xam man mënu ma ko tëj.
Yow yaa ko mën a tëj. Yow yaa ko mën a tëj.
Il faut nga yóbbu ko ci biir ceeb bi.
Mënoo ko tëj. Mbir bi
Bu dee góor nag benn la am possibilité te takk.
benn lampe possible takk.
Waaw, boo takkee yeneen du toj, mais jaaro bi du dox.
Yow du toj, du dox.
Waaw, ni ma la ko waxee aussi tamit noonu lay demee, ni ma la ko waxee rek boobu nga respecté.
Ni jaaro bi lu ko yàq?
Jaaro bi tijjeeku moo koy yàq.
Tijji ko.
Waaw, tijjeeku moo koy yàq. Moom macha allah nag man ni ma koy defaree sama bos daal bi ma ko def.
Mais ni nga koy tegee nit ñi ni nit ki bu ko tegoon keneen da koy amal njariñ wala yow rek?
Waaw, dina ko amal njariñ bu wér. Jël naa jaaro bu ma jox nit, ma teg ko beneen nit mu daanu, kooku amul problème.
Mu daanu.
Mais problème bi mooy ndax yow aussi tamit di nga mën a contenir loolu am déet, foofu la différence bi nekk rek.
Foofu la différence bi nekk.
Mais jaaro bu may liggéey ñeme moom ma defal sama bopp bu nga xamante ni bu baax, defal nit ñi ay.
Jaaro bu ko jigéen takkee bu setul day kon ne takk ko wala?
Day continuer takk ko,
Day kon ne takk ko, mën na ko sangoog fanaanoog lépp.
jotewul ak moom dara, day continuer takk ko. Buy dugg toilette day dugg ak moom, buy tëdd day tëdd ak moom, buy sëy mu takk ko.
Buy sëy mu takk ko bu ko neex.
Waaw, man dama koy tere sax mu teg ko, parce que bu koy tekki du ko gisati, léegi du ko gisati. Waaw, dama koy tere mu teg.
Ah ok. Kon daal mun a jaaro bi mën nga koo takk. Léegi nag bu dee jigéen boo xam ne que nag jub gi des na nag muy sëy sëy bu jaarul yoon nag, wala góor boo xam takk na ko sëy sëy bu jaarul yoon, maanaam wàcc yoon quoi.
Waaw, kooku xam nga non, kooku xam nga benn mbir mooy dikk, mooy moom la muy def te Jaaru yoon ca lay am bakkaar. Mais jotewul dara ak sama ba sama jaaro.
Waaw, mais lii li muy jotoo dara sa jaar léegi loolu laa bëggoon mu leer.
Waaw, kooku moom bakkaaram à part la.
Bakkaaram à part la.
Waaw, jotewul dara ak sama jaaro.
Dégg ngeen ko kon Aliou Dieye li mu wax leer na bu baax a baax a baax. Léegi dañ leen di ñëwal nag fii moom dinaa fi mën a naan yi limon yi soxna May di defar ak lipton yi ak café yi ci studio bi ñu ngi nii. Ñu jox leen benn, xam naa ñoom Malick jiite Grèce ñi ngi yàkkamti xoolaat ma bu baax ci en direct bi nii. Tektal TV abonné leen de. Léegi dama leen indil 10 minutes 32 secondes ngeen seetaan ci Tektal TV, numéro yaa ngi noonu ci écran bi tamit ñu bindaal leen ko. Aliou Dieye ni muy faje ak jinne yi ak rab yi ak Alxuraan bi di wax mu leer. Dem.
Misbah fi zujajatin min zujaja ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubaraka mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naar nuurun ala nuur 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 nuurun ala nuur. Yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al-amsaala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Génnal yaramu jàmbur bi laa wax. Ma ni nga génn yaramu jàmbur bi, génnal yaramu jàmbur bi. Foo toll yow?
Maa ngi nii ci wewu baaraam bi.
Yaa ngi fan?
Génn na si wewu baaraam.
Génn nga ba si wey yar baaraam bi.
Waaw.
Acca demal nag, moo ci des. Dem moo ci des fi nekk nii. Dem, demal, demal laa wax, demal, acco demal, dem moo ci des, demal. Génn ko ba si weyu baaraam bi, foofu dem nga, demal sa yoon. Dem moo ci des, demal, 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 jeex na, demal. Yow la kan? Yow la kan? Noo tudd yow? Noo tudd? Noo tudd? Ah, Alimatu, dugal ci kaw moom. Loo teg fii suuf? Xamoo mu ñuy jaaxal nit ñi de, lan moo teg ci suuf noonu léegi mun ah lan ngay def ci suuf noonu? Ah, ñi ñan la? Sa baay kële kii ah Abdoulaye nga tudd nu tudd sax? Ah, Pape nga ko tuddee, Pape nga koy woowe ah ngeen sax nga nga nekk di jooy. Ah, dañ di fi dem moo la sowee, ma ko fi dégg de, waaye moo la sowee. Na yaa ngi doon jaabante hôpital ak sëriñ xoto xoto mboolo yi ñooy sànni saafara, ngay dem bopp bi di métti waat, buli gi di métti, ah ak ndigg leeg tànk yi. Man nag man la kan yow? Man fàtte naa la laaj, man nag xamee nga ma. Alima Alimatu, yow waa ji dalaa bëggoon yóbbu fële de laa bisina ma la bëggoon yóbbu. Bàyyi jooy, jógal taxaw ma xool, jógal taxaw nga wax ma loo yëg si yaram bi, loo yëg si yaram bi. Ba jooy waaye yow nag ba jooy, ah ba jooy, ba jooy, Waaye jooy waaw, looy si yaram bi lii jeex na, jeex na, jeex na, c'est fini. Looy si yaram bi, bopp bi ak buli yëgoo ci dara, tànk yi, ndigg li dara méttiwul. Loolu mooy formatage. Toogal noonu ma xool, toogal noonu. Waaw, jinne da nga koy man wala nga bàyyi ko, jinne da nga koy man wala nga bàyyi ko.
Ñu ne jox ko Paap nga nële.
Ah waaw, kii bàyyi ko ak bàkku. Alxuraan mooy dindi jinne, alxuraan mooy làpp jinne di ko dindi. Yenn yi caaxaan la, da royloo dafa 10 at. Yenn yi caaxaan la de. Waaw, tel ma nii, xam nga ñoom dañu doon retaan. Pape yàgg ngi retaan na ba sonn. Tel ko nii. Waaw, Pape, ñoo doon dundee ak moom.
Waaw. Kii daal ni ñu dundee ak moom mooy ne
Waaw.
heure bu préparé pour liggéey ji rek.
Waaw.
Waaw, affaire bi daf koy daaneel.
Koy daan.
Waaw, bu ko defee ñu yaakaar ne ñun hôpital la, da ngay dem hôpital ñu naan la ay tension la ak affaire yooyu noonu.
Waaw.
Bu defee ñu bindal ko ay garab, jox ay garabu tension.
Waaw. Waaw.
Bu ñëwaatee, bu xëyatee 2 fan, affaire bi daaneelaat ko.
Waaw.
Waaw, noonu daal la demee quoi.
Mu ngi noonu.
Et puis daawul julli.
Waaw.
Dama ko daan diggal julli ba sonn.
Waaw.
Bu jullee 2 fan arrêté waat.
Waaw.
Waaw, ba pare boole ko naqari deret bu mag sëkk.
Waaw, wax na ko fi. Waaw, nee na moo doon tàggal xol bi.
Waaw.
Waaw, xam nga bëri nit ñuy sikkal, fekk ne li nekk si ñoom la. Nit ñi ñoo war a jug si ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Nit dafa am forme régulière boo xam ne nit da ko war a mel, ay jikkoy nit la.
Dëgg la.
Mais boo gisee leneen rek, sa xel war na dem ci leneen, nga xam ne kii kat wax dëgg Yàlla nit du defe nii.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw, dafa am benn bis benn enquêteur mu doon seetaan, benn am ku ñu rey, ki ñu gën a ki njëkk a ciblé, gars yi jàpp ko, indi ko ci brigade bi, mu dugg di ko laaj.
Dëgg la.
Mu koy laaj ba si yàgg mu génn ni coppet, ñoom ñëpp dañoo yaakaar ni moo ko rey.
Waaw.
Mu koy laaj ba si yàgg mu génn coppet, génn si biti, ñu leen bàyyi leen ko. Ñu ne ko mais looy wax ni bàyyi leen ko, may leen yow kii moo nekk suñu kii nga xamante ni moom lañu njëkk a identifié comme étant le crime le criminel.
Nga ne na ko bàyyi.
Mun leen bàyyi leen ko. Ñun ko mais yow li la ban xam-xam nga si am? Mun leen yàgg naa ci sama liggéey, su ma jàkkaarleeg un innocent du ma ci juum, kii il est innocent, nañ seet feneen.
Ndeysaan. Dinaa ko xam.
C'est-à-dire que dafa am loo xamante ni moo mën a nekk, loo xamante ni c'est la règle générale, mooy nit mu normal.
Dëgg dëgg.
Boo gisee nit muy def yenn yoo xam ne yow sa jëkkër waxu la dara, def la dara, nga dal ci kawam, waa kër gi nii nii parax parax def ay, boo jugee une fois mu jug pour liggéey daanu,
Waxu dara, dëgg la. Dëgg la de.
bu guddi jotee du nelaw, dina jàmbat bopp bu dul jeex, buli, gént, ndigg, tànk, yaram bi yëpp.
Da ngay gént. Dëgg la de.
Mais dama wuti ku ko faj, dafa feebar de.
Dëgg la, dëgg la de.
Bu doon dafa réew de, xam ñu bëri nag loolu la ñuy yàq nit ñi, dafa réew kii ak a bon, jikkoom ji bon ji, fekk yow mi yaa comprendre dara, yow mi yaa réew sax.
Dëgg la. Fekk naa déformé wu complètement.
Ah, day def lu wax jinne loolu la. Gis nga nag procédure booy génnee jinne dafa complexe te compliqué.
Dëgg la.
Ci biir liggéey bi yëpp, gis nga moom mooy jéem a nax.
Dëgg la.
Bu dee ba nga xam leen noonu jàpp nga ko, pare bul de, daf lay jéem a nax. Gis nga jeex na si yàlla mu jug muy moom la alimatu ma ne ko dee loolu du ma si juum, boo fekk ne génnagul deful dara, mais fii bi mu toogaatee fii jinne bi génn na.
Dëgg la. Incha Allah.
Gis nga li mu la wax, yëgatul dara ci yaram, te bu mu ñëw fii bopp day metti, buli day metti, noy gi tamit da ko téye woon, daa téye woon noy gi,
Ndax moom kay moom ñoo si teg suñu bët. Dëgg la.
Moom da koy wax.
téye ndigg li, téye tànk yi.
Dëgg la, dëgg la.
Barki démb nee na ma yaay, mu ne ko ah, mu ne yaa may sàggane.